Dagan ci moom. Jigéenu ahlu sunna liggéey wala jàngi dem ñibbi. Jigéenu ahlu sunna xubbu dunya bokkul ci seen ay mbir, mooy bëgg àdduna. Jigéenu ahlu sunna seen col ko du transparent, du leer, day jot, day fattu, day muuru. Jigéenu ahlu sunna duñu jëw. Jigéenu ahlu sunna góor ñi baax ñépp bëgg am soxna yu mel ni ñoom. Jigéenu ahlu sunna ñoom bu ñu wàccee école duñu lëngante ak góor ñi ci mbedd mi. Jigéenu ahlu sunna ñoom jamais nga dégg elles sont enceintes par quelqu'un d'autre. Jigéenu ahlu sunna du bokkaale. Jigéenu ahlu sunna du waat ku dul ci Yàlla. Jigéenu ahlu sunna yonent bi doy na leen sëkk. Jigéenu ahlu sunna yi ñoom seen moomeel duñ ko jël di ko def ci lu neexul Yàlla. Jigéenu ahlu sunna yi ñoom boo leen gisee ci mbedd wala n'importe où, forcément da nga leen di jox respect sans autant ñoom ñu sàkku ko ci yow. Jigéenu ahlu sunna yi ñoom ñooy almaratu saaliha. Xam ngeen ni ñii ñépp bëgg am yaay yu mel ni ñoom, ñii ñépp bëgg am doom yu mel ni ñoom, ñii ñépp bëgg am soxna yu mel ni ñoom, ñii ñépp bëgg bokk ak ñoom.